Rukkoo na ngay sàbbaal kese, waaye doo wax Yàlla may ma nangam. Bi ngay sujjóot nag moom mën ngaa ñaan bu baax a baax, ndax dañoo wax ne sax booy sujjóot ngay gën a jege sa borom. Foofu nag kon loo bëgg a ñaan rek mën nga koo ñaan. Boo ca boolee nag ci subhaana rabbil a'la allahumma xfir li jooje nag kon ak ñaan lay doon. Walay sa li tooli daalika déddi ñeel yàggaayub loolee waxtun waxtu, wa aqalluhu waaye gën jaa néewam an topp ma inna moo di bu dalee mafaasiluka say tengo mutamakkinan mbir mu ngay aji sax wala mbir mu ngay aji dëgër. Daa wax ni boobu nga sëggee di sujjóot ñëw ñu faaw nga am fa nangami minute mbaa dara, waaye nag lu néew néew nga ne fa tekk ba cër yi dal, ndax dañoo waxoon ne foo toll ne fa tekk ba cër yi dal moom farata la. Kon nag ne fa tekk ba cër yi dal mënta ñàkk, gannaaw bu cër yi dalee nag loo ci yokk mu doon sunna. Su ma tarfa mu topp da nga yëkkati rësaka sa bopp bi takk bii di ànd ak wax allahu akbar. Fa tajlisu te ngay toog, fa tas nii te ngay lem rijlaka sa tànk alisra bay càmmooñ fii juloo si ko ci sab jataay bay nas sajida tey ne diggante ñaari sujjóot ña. Watal si bu te ngay samp aliyum naa tànkum ndeyjoor ba. Wa butoonu asaabi'ihaa te biir ay baaraamam ilal ard jëm na suuf. Wa tarfaxu te nga yëkkati yaday ka sa yaari loxo xanil ardi jële ko ci suuf xalaa rukbatayka teg ko ci sa ñaari bëti woo. Li muy wax ni mooy bi nga sëggee sujjóot nag ba ne tekk ba say ci dal da ngay def yëkkat, te boo yëkkatee ko nga booleeg wax allahu akbar, ndax dañuy taamu looy jëf rek boole jëf gi wax gi allahu akbar. Boo toogee diggante ñaari sujjóot ñi am na nu ñu taamu nga tooge na, mooy dañoo bëgg nga lem sa tànkub càmmooñ te bañ caa toog, sa tànkum ndeyjoor nag moom nga bàyyi ko mu yëkkatiku bañ a tëdd fi suuf ba àgg, te itam ay baaraamam jëm suuf. Su ko defee nag nga ne yëkkat say loxo na nga ko tege woon ca ba ngay sujjóot mu dend ak say nopp, nga ne yëkkat say loxo nag teg ko ci sa ñaari bëti woom, mooy loxob ndeyjoor tegu ci bëti woomu tànkum ndeyjoor, loxob càmmooñ moom it nga ne ko tegg ci bëtu woomu tànkub càmmooñ. Foofu nag moom doo fi yëngal benn baaraam, boo toogee diggante ñaari sujjóot doo fi yëngal benn baaraam. Ni mu wax ne moom lañ bëgg nga toogee ko nag, boo toogee diggante ñaari sujjóot moom lay bëgg a wane nii, waaye jëfewut. Te itam kii déglu mu xam ne melo yi mu wax yëpp lu ñu sopp rek la, waaye boo ko bàyyi itam du tee julli gi baax, waaye ni mu ko waxee nag moom lañ ci gën a taamu. Tumma tasjudu topp da nga sujjóot as-saaniyata sujjóotu ñaareel ba kama faxata na nga defee woon awalan ci njëlbeen. Xam nga wax na la ni ngay sujjóote benn sujjóot, bu ko defee na nga dellu sujjóot na sujjóotu ñaareel ba na nga sujjóote woon bu njëkk ba. Suma taqumu topp da nga jóg minal ardi bàyyikoo ci suuf kama anta naka yow moo tamit da mbir mu ngay aji sukkandiku xalaa yaday ki sa yaari loxo. Laa tarjihu doo dellu jaali sa mbir mu ngay aji toog li tax ko ma ngir nga jóg min juloo sin di bàyyikoo ci jotaay. Walakin waaye kay kama dakartu na ma tudde woon rek lakka ñeel la. Daa wax ne bi nga amee benn rakka te mooy bi nga sujjóotee sujjóotu ñaareel ngay def yëkkat rek daal jëm ci kaw. Xam nga léegi jóg jëm ci rakkum ñaareel rek moo des, ngay def yëkkat daal jëm ci kaw rek, waaye bu toog ba àggal nag door a jóg. Xam nga foo amul jotaay, boo amee benn rakk dong ngay def yëkkat rek daal wuti rakkam ñaareel bi, waaye foofu nag bul fi toog ba noppi door a jóg, ndax kon day mel ne da nga faa def jotaay boo xam ne dëkku fa. Wa tukabbiru te ngay kàbbar fii xaali qiyaamika ci waxtu sa jóg. Dañoo bëgg itam boo tàmbalee jóg rek tàmbalee waxaale allahu akbar, ndax ñoo bëgg rek booy julli moom looy def rek boole jëf jéeg wax gi allahu akbar. Ba mu des nag boo amee ñaari rakk jëm ci ñetteel moom daañu ko wax, moom dañoo bëgg rek nga bàyyi ba jóg ba taxaw jon jon door a wax allahu akbar. Su ma taqaraw topp da nga jàng kama xarata na nga jàngi woon fil ula ci rakk bu njëkk aw duuna zalika wala lu yées loolee. Léegi taxaw nga ci rakkam ñaareelu suba, dañoo bëgg nag nga jàng ba tey ci saa yu guddi yi na nga defoon ci rakk bu njëkk ba, waaye nag bii mën naa gën a gàtt lew saar, ndax dañoo bëgg faaw foo ko fekk rakkam ñaareel gën a gàtt lépp taxawaay rakk bu njëkk ba, waaye lu tee moom itam rek nga jàng ko ci saar yu guddi yi, ndegam yow rek la mbaa nga ànd ñu sawar ci julli gu yàgg. Wa tafxal te ngay def mislu saalik kem loolee sawa al mbir mu ñu way yemoo, xayra an naka ndare naka yow taqnut da nga xunóot bax da rukkoo ci gannaaw rukkoo, wa in shiita dem soob na la xanat da nga xunóot qabla rukkoo ci njëkk rukkoo ba'da tamaamil qiraati ci gannaaw matu njàng ma, ba'da tamaamil qiraati.
Daa wax ne rakkam ñaareel bi moom ci suba na nga defoon ci rakk bu njëkk ñoo bokk, waaye nag am na lu ñu wutee, mooy am na xunóot te rakk bu njëkk ba amu ko woon. Daa wax ne bu la neexee nga rukkoo ba siggi door a xunóot, nga xam ne kon boo xunóotee baagal da ngay jàll sujjóot, waaye loolu bariwuñ koo def. Li ëpp def kay mooy li mujj wax, mooy boo jàngee saaro ba mu jeex bala ngaa rukkoo, waaw kay foofu ngay xunóote, boo xunóotee baagal nag door a sëgg rukkoo nag. Loolu daal lañ gën a miin, teewul nag loo ci def rek mu baax. Mu wax nag ñaanu xunóot. Wal xunóotu xunóot nag biñ taamu ci yoonu Malik mooy nga ne allahumma yow buur bi innaa naka nun nastainuka dana nu sàkku sa ndimbal, wa nastaxfiruka te nuy sàkku sa njëggal, wa nu'minu te nuy gëm bi ka ci yow, wa natawakkalu te nuy wakkirlu xale ka ci yow, wa naxnaaw te nuy toroxlu laka jëm si ci yow, wa naxlaaw te nuy summi ko ci jëpp diina judul sa joj, wa natruku te nuy bàyyi man képp koo xam ne yàq furuka dina la weddi. Sun boroom noo ngi sàkku sa ndimbal, di sàkku sa njëggal, di la gëm, di wakkirlu ci yow, di toroxlu jëm si ci yow, di set wecc ci jépp diina judul sa joj, tey bàyyi képp ku la ñemee weddi. Allahumma yow buur bi iyaaka yow dong naabudu la ñuy jaamu, wala ka ngir yow rek nu salli la ñuy julli, wa nasjudu te ñuy sujoot, wa ilayka jëm ci yow rek nasxa la ñuy dox, wa naxfidu te ñuy gaaw, narjoo dana nu yaakaar raxmataka sa yërmande, wa naxaafu te ni ragal xadaabaka sa mbugal al jidda ga aji tar. Inna xadaabaka naka sa mbugal mulxiqun aji yéeg la, maanaam aji joti la, bil kaafirina ci way weddi ñi Yàlla. Suñu boroom yow rek la ñuy jaamu, yow rek la ñuy julli la ko sujootal, yow rek la ñuy gaaw jëm ci sa ndigal, di yaakaar sa yërmande, di ragal sa mbugal gu metti gi, sa mbugal jëmale ko ci yéefar ya, te musal nu ca nun ñi la gëm. Summa tafxaw topp na nga def fii sujjóot ca sujjóot ba wal juloosi ak jataay ba, kama taqaddama naka mu jiitoo woon rek minal wasfi ci melo. Xam nga léegi taxaw nga ba xunóot ba àggal, li des nag mooy jàll sujjóot. Mais nag boo jàllee di sujjóot ak na ngay toog yépp moom na ma ko waxee woon rek rakk bu njëkk ba ñoo ko bokkule. Fa iza jalasta ndem toog nga ba das sajdatayni ci gannaaw ñaari sujjóot ña, nasabta nga samp rijlaka sa tànk al yumna bay ndeyjoor, wa butoonu asaabiha te biir ay baaraamam ilal ardi jëm na suuf, wa sanayta te nga lem al yusra tànku càmmoñ ba, wa afdayta te nga féetale mooy te nga àggale bi alyatika ci sa njekkikaay ilal ardi mu jëm suuf, wala taqxut te bul jekki xalaa rijlika ci sa tànk al yusra bay càmmoñ. Daa wax ne am na melo woo xam ne weesoon nga ko léegi ci bi nga toogee diggante ñaari sujjóot, ba tey boo toogee gannaaw ñaari sujjóot ñi te mooy taaye ji nga xam ne moo ngay bëgg a def, ndax suba ñaar ràkk la, te li ma wax léegi mooy nga noppi ci ràkkam ñaareel gannaaw boo sujjóotee ñaari sujjóotam, kon ràkkam ñaareel boobu kon toog taay rek des. Daa bëgg nag nga samp sa tànku ndeyjoor yëkkati ko bañ a tëdd, bopp càmmoñ mi nga lem ko te bañ caa toog, xam ne sa njekkikaay day àgg ci suuf. Moo tax mu naa bu toog ci sa tànku càmmoñ wane woon naa ko léegi. Wa in shi'ta ndéem soob na la xanayta nga lunkal, maanaam nga dëngal alyum naa tànku ndeyjoor ba fintisaabiha ca sampoom nga, fa ja'alta te nga def jamba bahmiha wàllu baaraamu deyam ba ilal ardi mu jëm suuf, fa waasihun aji dagan la, summa tatashahhadu topp na nga taaya. Xam nga daa waxoon ne tànku ndeyjoor bi danga ko yëkkati baaraam yi sampu, waaye mu ne bu la neexee nag nga xaw koo dëngal tuuti rek, nga xam ne wetu baaraamu dey wi mooy jëm suuf, waaye du samp dëgg-dëgg, du yëkkati ko ba noppi baaraam yi samp dëgg-dëgg, mel ne nii ma koy bëgg a wanee. Ndegam suba nag moom ñaar rakk rek la, kon na ngay taaya kon daal di sëlmal, mu far la andil nag taaya. Wat tashahudu taaya nag boo ko bëggee def ni nga koy defee, ngay wax attaxiyaatu mboolem baat yi tegtale nguur lillahi aji nekk la ñeel Yàlla, azzakiyaatu mboolem jëf yu sell yi lillahi aji nekk la ñeel Yàlla, attayibaatu mboolem baat yu tey yi, assalawaatu ak mboolem julli yi lillahi aji nekk la ñeel Yàlla. Da nga ne baat yi nga xam ne mooy tegtale nguur ak màgg Yàllaa ko moom, baat yi nga xam ne ñooy tegtale jëf yu sell yi mbaa baat yu teey yi yépp Yàllaa ko yeeyoo. Ba tey julleek ñaan Yàlla rek yeeyoo ñu jullil ko, Yàlla rek yeeyoo ñu ñaan ko.
Assalaamu jàmm Yàlla alayka Yàlla nekk ci yow ayyuhan nabiyyu yow yonante bi wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla wa barakaatuhu ak barkeem. Assalaamu jàmm Yàlla alaynaa Yàlla nekk ci nun wa ala ibadillahi ak ci jàmm Yàlla ya as-saalihiina ñi di way baax. Ashhadu maa ngi seere ne annaka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallahu ndara Yàlla wahdahu moom rek laa sharika amul jenn aji bokkaale lahoo ñeel ko. Wa ashhadu te maa ngi seere ne anna Muhammadan naka Muhammad abduhu jaamam ba wa rasuluhu tey ab yonanteem. Loolu mu def assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu, am na ñuy jàng assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi, am nañu ci dolli taxaala ba tey, waaye lépp rek benn la. Soo agsee ci abduhu wa rasuluhu nag foofu la taaya ji yem. Taaya nag moom daa bari nettali, waaye bi mu la jox nii moom mooy ñëw ci yoonu Maalik te dañ koo tànn ci Omar ibn Xattaab moo toogoon ca kaw minbar ba jàng ko ñuy dégg ñu mokkale ko ca moom nag boobu la Maalik moom taamu. Dañoo wax ne li nga njëkk a wax ne attaxiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillah, yonante bi moo ko nuyoo suñ boroom, suñ boroom fayee ko assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Malaaka yi seen bopp daal di wax niit assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Li ci topp nag moom mooy yeesal pas-pasu lislaam ak seere si muy ashhadu an la ilaha illallah ba mu daanu. Fa in sallamta ndéem salmal nga baxda haza ci gannaaw lii ajji sa aka mu doy la. Xam nga ndegam suba ñaar ràkk dong la, boo taaya ba noppi sëlmal dong moo ci war a topp. Xam nga nag lii mooy taayam di mujj, kon amul beneen taaya boo ci tegaat. Du tee nag nee na bu la neexee nga yem rek ci abduhu wa rasuluhu, bañ caa teg dara dara lu muy dal sëlmal fi saas. Waaye nag la gën mooy taaya ja nga mën a sëlmale moom nga julli ci yonante bi wala batiku ñaan ba noppi bala ngaa sëlmal. Ñaan nga boo ko mënee ci arab duñu taamu nga wax ko ci lu may ci arab, waaye bu fekkee li nga bëgg a ñaan Yàlla mënoo koo wax ci arab, mën nga koo wax ci làmmiñ wala soob ci làmmiñ wa nga nàmp. Moo tax mu naa wa mimma bokk na ci la nga xam ne tasyiduhu da nga ko dolli in shi'ta ndeem soob na la. Mu ne bu la neexee nag boo agsee ci abduhu wa rasuluhu nga dolli ci li mu lay bëgg a wax. Lii nag moom dina xaw a gudd, mi ngi tàmbalee ci wa ashhadu danaa seere ne anna lësi naka la nga xam ne jaa adikkee ne bi ci moom Muhammadul Muhammad xaqun dëgg la, wa annal jannat ak naka àjjana xaqun dëgg la, wa anna naara ak naka sawara xaqun dëgg la, wa anna saaxat ak naka bis penc aatiyatun aji dikk la laa rey ba amul benn sikki sàkk fiihaa ca moom, wa anna laax ak naka Yàlla yebaxatu dana dekkal man képp koo xam ne fil qubuuri nekk na ci bàmmeel ya. Waaye nag ak ñu nekkul ci bàmmeel itam dañ ko waxe noonu rek ne man fil qubuuri, waaye ku aw rab lekk mbaa mu lab ci géej mbaa am ndox meneen ndox itam du tee ñu dekkal ko. Maanaam nga wax ne maa ngi seere ne li Muhammad andi lépp dëgg la, àjjana lu am la, sawara lu am la, bis penc luy ñëw la amul benn werante, te it képp ku deexoon Yàlla dana ko dekkal. Allahumma yow buur bi salli Yàlla na nga dool tedd nga xalaa Muhammadin ci Muhammad wa xalaa ali Muhammadin ak ñooñ Muhammad, warxam Yàlla na nga yërëm Muhammadan Muhammad wa ala Muhammadin ak ñooñ Muhammad, wa barik Yàlla na nga dolli barke xalaa Muhammadin ci Muhammad wa xalaa ali Muhammad ak ñooñ Muhammad, kama sallayta ni nga terale woon, wa rahimta ak ni nga yërëme woon, wa barakta ak ni nga barkeele woon xalaa Ibrahima ci Ibrahim wa xalaa ali Ibrahim ak ñooñ Ibrahim fil aalamina ci mbindeef yi, innaka naka yow xamidun ku ñu sant nga, majidun aji tedd nga. Loolu la ñu tudde asalaatu al ibrahimiyatu. Moom itam daa bari ay nett lool ci addis, waaye bii la ci sëñ bi moom tànn ba andil la ko fii. Am na ñoo xam ne nag ndegam li mu wax daa bari, bu ñu agsee fee abduhu wa rasuluhu dañ ci yokk li tàmbalee ci wa ashhadu anna lasi ji ba ci hamidun majidun. Xam nga su boobaa julli nga ci yonante bi. Ñu teg ci nag rabbana atina fi dunya xasana ba mu daanu daal di wax asalaamaaleykum. Xam ne kon boo ko waxee julli nga ci yonante bi, ñaan nga itam door a salmal. Waaye gut waaye li mu lay wax daal moom matagut, mooy da nga ciy teg allahumma yow buur bi salli Yàlla na nga dool tedd nga xalaa malaikatika ci say malaaka wal muqarrabina ak ñañ jegeñal, wa xalaa ambiyaika ak ñañ solo sax mooy ña nga solo rek, wal mursalina ak ñañ yónni, wa xalaa ahli taaxatika ak ñooñ sag topp ajmahina mboole seen. Mooy Yàlla sa malaaka yépp Yàlla nga leen dooli teraanga, rawante na ña nga ci gën a jegeñal sa bopp, dale ci Jibril, Mikaayil, Israfil, Azrail. Yàlla nga dooli teraanga itam mboolem ñi nga wax yi ba noppi te digaloo leen jottali, ak mboolem ñi nga wax yu ba noppi digal leen jottale, mooy ña nga solo ak ña nga yónni, ak mboolem sax ñi nga xam ñoo lay topp, Yàlla na nga leen dolli njéggal ak yërmande. Allahumma yow buur bi ixfir Yàlla na nga jéggal lii ñeel ma, wali walidayya ak ñeel sama yaari waajur, wali aimmatina ak ñeel sunuy kilifa, wali man ak ñeel képp koo xam ne sabaqanaa jiitu woon nanu bil imaan ci gëm, maxfiratan njéggal xasman gu dog. Sunu borom Yàlla nag ma jéggal, jéggal samay waajur ak mboolem sunuy kilifa, muy borom xam-xam yi, muy sunuy njiit, ak képp ku nu jiitu woon te gëm la rek, muy saxaaba yaak ña topp ci seen gannaaw, jéggal leen jéggal gu dog. Allahumma yow buur bi innaka naka yow asaluka dinaa la ñaan min kulli xayrin ci wépp yiw sa alaka woo ñaanoon na la minhu ci moom Muhammadul Muhammad nabiyu ko kay sab yonante, wa a'uudu tamay muslu bi ko ci yow min kulli sharrin ci yépp ay istahaasaka wow sàkk woon na laa muslu minhu ci moom Muhammadul Muhammad nabiyu ko may sab yonante. Wax ne ne ñaan googu ñaan gu matale la, ndax suñu borom maa ngi lay ñaan wépp yiw woo xam ne sa yonante mas na la koo ñaan te jombul ci man, maa ngi lay ñaan nga may ma ko, te lay ñaan nga musul ma ci yépp ay woo xam ne sa yonante mas naa ñaan nga musal ko ca, may itam nga musal ma ca. Allahumma yow buur bi ixfir Yàlla na nga jéggal lanaa ñeel nu maa la nga xam ne xaddam naa jiital nañ ko ci ay moy, wa maag la nga xam ne axar naa yeexe nañ ko ci topp, wa maag la nga xam ne asrar naa nëbb nañ ko ci moy, wa maag la nga xam ne axlan naa feeñal nañ ko ci ay moy, feeñal nanu ko ci ay moy, wa maag la nga xam ne anta yow axlamu yaa gën a xam bii ca loolee min naa ci nun. Rabbana yow sunu boroom aatina Yàlla na nga nu jox fi dunya ci àdduna xasanatan wépp yiw, wa fil axirati ak ci àlaxira ba tey xasanatan wépp yiw, waqinaa Yàlla na nga nu fegal xazaban naari mbugal bu sawara. Sunu boroom Yàlla na nga nu baal lan jot a jiital ci ay moy ak lan yeex a def ci ay moy ak lan ca làq ak lan ca feeñal ak la nga xam ne sax yaa ko xam te nun xamuñu ko mbaa nu fàtte ko te yow fàtte woo ko. Yàlla Yàlla na nga nu may ci àdduna lépp lu yiw, may nu ci àlaxira lépp lu yiw te fegal nu mbugal bu sawara. Wa a'uudu danaa muslu bika ci yow min fitnatil mahya ci fitnay dund, wal mamaati ak dee, wa min fitnatil xabri ak ci fitnay bàmmeel, wa min fitnatil masih ak ci fitnay masih ad dajjaali ka di ab fenaakoon, wa min hadaabi naari ak ci mbugal bu sawara, wa suu'il masir ak ñaawug mucc. Assalaamu jàmm xaleyka Yàlla nekk ci yow ayyuhan nabiyu yonente bi, ayyuhan nabiyu, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla, wa barakaatu ak ci barkeem. Assalaamu jàmm Yàlla xale naa Yàlla nekk ci nun, wa ala ibadillah ak ci jàmm Yàlla yi as-saalihiin ña di way baax. Su ma taxul topp da nga wax nag assalaamu aleykum taslimatan ab salmal waahidatan bu di benn xan yow mi ko wali sa wet ndeyjoor. Taq sidu da nga jublu bi xaa ci moom xubaale te wàcc ka njëxul sa kanam, watata yaamalu te ngay ndeyjooru bi asika ci sa bopp xalilan tuuti. Li ngay daaneele sa ñaan daal mooy Yàlla Yàlla nag ma musal ci fitnay dund. Fitnay dund nag mooy di dund ba noppi di soxlawoo lu dul Yàlla. Ba tey musal nu ci fitnay dee mooy ñàkk deexaale gëm. Musal nu ci fitnay bàmmeel ni ki laaj mu metti maag mbugal yi bàmmeel yaa ngi demee noona. Musal nu ci fitnay kii wax naa day ñëw ci mujjug jamono tudd almasiixu Dajjaal, te bu dikkee woote ne man Yàlla laa, amee àjjanaam amee sawaraam, ku ko gëm mu yóbbu la ci àjjana ja, ku ko weddi mu yóbbu la ci sawara wa. Nga ne suñu boroom kooku de bu fekkee fekke naa ko Yàlla nag ma ci musal ci fitnaam ba mu ci ca. Musal ma itam Yàlla ci mbugalum sawara, mi ngi ba min xasaabi naari ji, musal ma itam ci mujj gu ñaaw yépp Yàlla musal ma ci. Soo agsee foofu nag nga door ne assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Waaye daa mel ne am na ñoo xam ne ñu wax ne li tàmbalee assalaamu alayka ba ci saalihina ji da ko wax rek, waaye taxul net li ba dëgër. Waaw, net li boobu daal moo wax dëgg Yàlla li ñu gën a jàpp mooy lépp mi ngi yem ci wasooyil masiri ji rek. Bu ko defee nag nga daal di wax assalaamu aleykum. Boo ne assalaamu alay ba mu des kum ji nga xaw a dumee tuuti ci sa wet ndeyjoor, nga xam ne ku la féete woon ci gannaaw di seen sa pegg lex, dumooy googu tuuti dañ koo sopp, bokk na ci ngëneel yi. Hakaza niki nii nag yaf xalu lay def al imaamu ilimaan wa rajulu ak waay wax dafa moom rek. Nee na benn sëlmal bi dong nag bu dee yow dong yaay julli am la kenn moom ngay def. Ba tey bu fekkee yaay jiite itam benn sëlmal boobu rek ngay def. Bu dee ci yoonu Maalik moom boo dee julli yow dong mbaa ngay jiite doo weesu benn asalaamaaleykum.
Wa amal ma amoon daal maa moom fa yusallimu day sëlmal waahidatan benn yetta yaa mënu boobu day ndeyjooru bihaa ci moom xalilan tuuti. Wa yaruddu te muy delloo uxra beneen xalal imaam ci ilimaan ba xubaala taxoo ci njëxam. Yushiru dana junj bihaa ak moom ilayhi jëm ci moom. Wa yaruddu te muy delloo xalaaman ca ka nga xam ne kaana nekkoon na sallama di salmal xale yi ci moom xalaa yasaarihi ci càmmoñam ba. Fa in lam yakun ndem nekkutoon sallama di salmal xale yi ci moom ahadun kenn lam yarudda kon du delloo xalaa yasaarihi ci càmmoñam ba shay'an dara. Nee na boo doonee maamum nag mooy am na ku la doon jiite te ngeen toogee di julli am na ku la féete ci wetu càmmoñ boole ci, kon na nga wax asalaamaaleykum ñetti yoon. Ndax ngay wax asalaamaaleykum bi nga xam ne mooy farata mel ne bu doon yow dong, nga waxaat ndànk nag asalaamaaleykum junj ko jëmale ko ci sa ilimaan bi lay jiite. Bu fekkee am na ku la féete woon càmmoñ nag te am na ci julli ga lu matub rakk, nga waññal ko ci càmmoñ moom it wax ko ndànk asalaamaaleykum. Bu fekkee kenn féete wala càmmoñ yaa mujjoon ci rang ba ci wet googu nag sa càmmoñ kenn nekku fa woon ba am na ko fa nekk waaye amul sax julli lu matub rakk, rakk bu mujj ba la ñëw te fekkul jàpp ci woom ya, kooku dañ koy jàpp ni amul dara ci julli gi ba tey foofu doo fa delloo dara.
Waye ji xal dana def yadayhi yaari loxoom fi tashahudihi ci biir taayaam ja xalaa faxidayhi ci kaw ñaari luppam rek. Wa yaqbidu te muy ngëb asaabiha yadihi baaraami loxoom alyumna bay ndeyjoor. Wa yabsutu te muy tàllal as-sababata baaraamu sànnikaay ba yushiru dana junj biha ak moom. Wa qad nasaba te fekk na mu samp xarfaha catam la ilaaw ci jëm ci kanamam. Nee na boo toogee bay taaya da ngay jël say loxo teg ko ci kaw say lupp. Su ko defee dana leeral ne loxo càmmoñ bi moom ay baaraamam doo ci bank benn, doo ci yëngal benn, waaye nag loxom ndeyjoor bi moom dañoo bëgg nga bank baaraamu sàngaleñ bi ak ba sës ci moom ñu koy wooyee ndombur, ak ba ci sësaat ñu koy wooyee baaraamu diggatu. Nga tàllal nag baaraamu sànnikaay ak baaraamu dëy, yooyu yaar moom doo leen bank. Su ko defee nag lim njëkk a wax mooy baaraamu sànnikaay bi danga koy tàllal mu ne sàtt rek mel ne kuy joxoñ. Loolu nag jenn wax la, daa am ñu wax yëngal gi, am ñu ne déedéet danga koy tàllal rek noonu, bañ koo yëngal bañ koo def dara. Lim njëkk a wax nag mooy tàllal gi bañ gee yëngal, nga koy tàllal mu ne sàtt rek jëm ci sa kanam. Moo tax mu teg ci waxtu li fa wuuteef na fii taxriikihaa ci yëngalam ga. Am na ñu ne des na ko yëngal, am na ñu ne des ko yëngal ci boy taaya. Wax ji gën a wóor nag mooy des ko yëngal muy bàyyi ko ndeyjoor jëm càmmoñ di ko saxoo di ko saxoo ba kera ngay sëlmal. Jooju wax moo gën a wóor. Faqiila waxees na ne yaa taqid dana fas yaa taqidu bil ishaara ci junj ga biha ak baaraam bi ne anna Allah naka yàlla ilaahun buur la waahid bu di benn. Ñi wax ne baaraamu sànnikaay boobu doo ko yëngal danga koy tàll mu ne sàtt rek, ñoom nee nañu da nga ciy junj ne yàlla rek ay buur, mooy benn baaraam boobu da nga ci wane ne yàlla rek ay buur di kenn rek de amul ñaareel. Soo ko dee yëngal nag moom li bëgg a wax. Wayata awalu dana taawil man ka nga xam ne yu xarrikuha dana ko yëngal ne annaha naka moom maqma atun bolde la, des na jàng ba tey miqma atun boo jubloo jumtukaay ba li seytaane ñeel seytaane. Ñi nga xam ne nag ñoo yëngal baaraam boobu dañuy wax ne soo ko yëngal da ngay mel ne kuy dóor seytaane aw yat wu am doole di ko ca toroxal. Am na ñu jàpp lool ne kon yëngal ga loolu lay tegtale. Wa ahsibu man nag danaa jort moom mi taalif moo wax loolu ta'wila zalika taawilug loolee maanaam maxnaam loolee rek daal ay yadkura mu fàttalikoo bi zalika ci loolee min amri salaati ci mbirum julli ga maa loo xam ne yam na xoo dana ko tere incha ndem soob na allahu yàlla xani soxi walis juum fii xaa ci julli ga wa soxli ak soxla woo leneen xan xaa bàyyi julli ga. Mu ne man nag yaakaar naa ne daal yëngal baaraam bi li muy jariñ mooy li fekk baaraam baa ngi yëngatu da nga fàttaliku ne ci julli nga nekk ba doo juum sa xel mbaa sa yitte du jëm ci leneen. Moom daal neen loolu la jàpp ne rek moom la yëngal baaraamu sànnikaay boobu di jariñ. Wa yàbbu surtout dana tàllal yedd xoo loxoom al yusra bay càmmooñ xalaa faxisi yi ci kaw luppam ba al aysari bay càmmooñ wala yu xarrikuha du ko yëngal wala yushiru tey du junj biha ak moom. Doon naa ko wax léegi.
Moom laa doon wax léegi naa loxob càmmoñ bi moom da koy teg ci luppub càmmoñam rek, waaye ay baaraamam du ca bank benn, du ca yëngal benn. Wa yustahabu def na sopp ak zikru tudd yàlla bi isri salawaat ci gannaaw julli ya, nga xam ne yusabbihu day sabbaal allah yàlla talaasan ñett wa salaasiin ak fanweer, wa yaxmadu te muy sant allah yàlla talaasan ñett wa salaasiin ak fanweer, wa yukabbiru te muy kabbar allah yàlla salaasan ñett wa salaasiin ak fanweer, wa yaxtimu te muy mottali almi atti téeméer ba bi ci wax ne laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na sopp nañ boo julee julli farata ba sëlmal bala ngaa naafila mbaa dara nga def sikkar yi nga xam ne dañ koy toxale ci ku baax ka. Bokk na ci wax astaghfirullah ñetti yoon, daal di wax allahumma anta salaam wa minka salaam. Am nañu jàng tabaarakata yaa zal jalaali wal ikram, am nañu wax tabaarakata wa ta'alayta yaa zal jalaali wal ikram. Bu ko defee nga daal def nag subhanallahi fanweer yoon yett, alhamdulillahi 33, allahu akbar 33. Su ko defee nag muy téeméer bu manqué benn nga mottalee ko laa ilaha illallahu jooju ba ci wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nga jàng itam ayatul kursi yi benn yoon, ndax la hadis ba wax ne ku saxoo jàng ayatul kursi yi ci gannaaw julli farata gu ne dara doxul digganteem ak àjjana lu may faatu.
Wa yustahabu def na sopp bi isri salaati suba yi ci gannaaw julli suba ak tamaadi sax fi dikr ci tudd yàlla, wa istixfaar ak sàkku njëggal, wa tasbih ak sabbaal, wa duhaay ak ñaan, ilaa tulooxi samsi ba fenku jant, aw qurbu tulooxiha wala jegeeg fenkam nga. Wala sa bi waajibin waaye du aji war. Maanaam sopp nañ boo jullee julli suba ba sëlmal nga bañ a waxtaan waxtaan àdduna, bañ a nelaw, lu may dangaa gëmmintu lool lool ba boo doon def dara itam doo xam li ngay def. Kon say boo tëdd noppal, waaye bu loolu dañoo sopp nga toog di tudd yàlla, di ko jéggalu, di ko sàbbaal, di ko ñaan ba jant bi fenk mbaa mu jegee fenk. Hadis ba sax nee na boo jullee suba ci mbooloo daal toog noonee nga tooge di tudd yàlla ba jant bi fenk ba yëkkati ko 3 meetar nga julli ñaar rakka, loolu dana wecci aj gu mat sëkk. Aj
am na sax nettali boo xam ne moom daa wax ne ku def loolu am tuyaabay aj ak xumra yu mat sëkk yu mat sëkk yu mat sëkk. Nettali boobu dane man salla asubha fi jamaahatin suma qaxada yadkurullaha taala xatta tatlu ash-shamsu suma salla rakxatayni kaanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin taammatin taammatin taammatin. Benn ba moom dafa daaneele wa salla rakxatayni kaana lahu sawaabu hajjatin wa umratin taammatayni taammatayni taammatayni, nga xam ne xaalahoo talaasan. Am na sax beneen nettali bu ne boo jullee suba toog fa nga jullee woon waxu lu may lu baax ba julli yoor yoor jot nga daal julli julli yoor yoor ñu jéggal la say bàkkaar doonte sax daa toll ne duusi géej. Loolu nag tax na gaa yu baax yi jiitu woon dañ daan xir ci gannaaw julli suba ñu def noonu rek bañ koo bàyyi. Boo nekkee nag ci béréb boo xam ne doo mën a séen jant bi ba xam fenk na ba yëkkatiku 3 meetaram déet, kon bu dee suñ béréb yi moom da ngay seet waxtu wañ nodde woon salaatu, boo ca tegee waxtu ak genn wàll rek moom xamal ne kon jant bi fenk na ba yëkkatiku lu mat 3 meetar, kon mën ngaa naafila.
Wayar ka dana julli rakk xatayil fajri ñaar rakkay fajar qabla salaati suba njëkk julli suba baax na fajri ci gannaaw fenku fajar. Ñaar rakkay fajar lu ñu fonk la, raxibatu la. Raxibatu mooy loo xam ne moo gën a màgg naafilay kese yi. Gannaaw bu julli sunna yi jàllee ñaar rakkay fajar moo gën a màgg naafilay kese yi, ñu koy wax raxibatu. Ndax li yonente bi ne woon rakxatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha, ñaar rakkay fajar moo gën adduna ak li ci biiram bu amoon njariñ lool lool. Moom nag moom gannaaw bu fajar fenkee bala ngaa julli suba mooy waxtoom, foofu nga koy jullee.
Te it
Day aajowoo nga yéene ko yéene ju ràññiku. Bu fajar fenkoon rek nga julli ñaari rakka, sam xel demul ci ñaari rakkay fajar laa jublu koy du doy. Te it day aajowoo mu wóor la ne fajar fenk na, booy nattable ba xam fajar fenk na am fenkut, ba tey boo ko defee du doy. Nga jàpp foofu itam ne su fekkee ne dangaa jullee ñaar rakkay fajar yooyu sa kër door a ñëw ci jàkka ji, boo ñëwee jàkka ji doo leen baamuwaat, te it doo def nuyoo jàkka, da ngay toog rek bu fekkee li xaamaguñ nga toog ba ñu julli rek nga ànd ca. Jooju wax moo gën a wóor. Ba tey bu fekkee dangaa ñëw ci jàkka ji fekk ñu li xaamal ilimaan, mën nga fee gaaw julli ñaar rakkay fajar yi door koo dabi, du tax nga sañ ko, ndax lañ ne woon ci hadis ba ida uqimati salaatu fala salaata illa al maktubatu, maanaam buñu dee li xaamal farata, farata ji képp lañ fa sañ a julli, loolu moo tax. Te yooyu jamono doo sañ a génne daa koy def ci bitti ñëwaat, déedéet, ngay ànd ci julli suba ga rek, bu jant bi fenkee ba yëkkati ko 3 meetar nga mën a fay ñaar rakkay fajar.